Sanebe Gueye, est-ce que 10 at, 7 at nga teg ca 5 at, muy 12 at. Jëf jooju yépp mën ngaa taxaw ci 6 weer nga def lu ko gën. 12 at su ko kàkkatar doon dox 24 heures sur 24 taxawul. Amadou Gueye mënoo daw ci 6 weer dab ko, ndax di nga ko dégg foo xam ne sax doo xam fu mu toll ci soriwaay. Ndegam xel rek lañuy doxe. Moom Amadou Ba mii di wax, bu doon moom lañ jox réew mi ci 6 weer, ñu ne ko def fi lu gën li fi Macky Sall def, mënu ko. Temps bi moo ko ko dul may, def fi dul xej. Xanaa ndegam simbu Ablaye Wade wa moom la doon ñaan, ne nañ ko ko eggaleel, da ko bëgg a eggale. Simbu Macky Sall a ngi nii, li fi Macky simbu bàyyi ko fi, ñoom dañ ko mën a eggale 6 weer. Yéen da ngeen yaakaar ne liggéeyam réew moom naan kaasa ko ataaya ñoo tolloo ab yombaay. Yombewul noonu de. Bu dee yàq gi la, li ngeen fi yàq ci 12 at kenn mënu ko defar ci 6 weer. Bu dee ci li ngeen jote jagal, ndax yàqu leen rek yem ci, da ngeen a yàq, da ngeen a jagal, da ngeen a yàq, da ngeen a jagal. Man damay neutre, du ma goree di ñàkk ngor mooy nga taxaw ni kii dara baaxul, dara baaxul, lu yokkit rek nga ne baaxul. Loolu moom ku yor direct gor doo ko def. Nit ki day am ay bien, am ay mal, il faut nga nangu bien yi, nangu mal yi. Mais yàq gi nga xam ne APR yàq na ko fi ci 12 at, kenn mënu koo defar ci 6 weer. Mais liñ fi jagal itam ci 12 at, kenn mënta jagal lu ni toll ci 6 weer, ndax temps bi moo la ko dul may, temps bi moo la ko dul may. Bu ñuy course par chronomètre, bu ñuy course par chronomètre, Amadou, ñu bàyyi la nga daw 30, maanaam 30 minutes, ñu bàyyi la nga daw ko. Dañuy course nag par chronomètre, ñu bàyyi la nga daw 30 minutes, ñu ne taxawal, nga taxaw, ñu ne Xaadim Sekk départ, Xaadim daw 6 minutes, ñu ne ko taxawal, fa Amadou Gueye eggee ko fa, da nga gis mënoon nga faa mën a egg. Est-ce que mën na faa egg? Mënu faa egg. Mbir mi ay calcul la, affaire yi ay mathématique la, du ay xel mu jub, du ay xel mu jub, ay éloquence. Loolu dafa am yoo xam ne ci xam-xam lay dox, mais du dox ci xel. Te li ma la wax nii, Amadou, na nga ko seetlu de. Boo doon dàqe yow ak Xaadim Sekk, ñu bàyyi la nga daw ba daw 60 minutes, nga daw 60 minutes, ñu bàyyi la nga daw ko, taxawuloo, ñu la arrêté, nga taxaw foofu, ñu ne Xaadim Sekk départal, mu daw 6 minutes, ne ko tappal fële, ba léegi dawagul toll ni Amadou Gueye daw. Ah, nu muy dawee toll ni Amadou Gueye daw, te temps bi fi Amadou Gueye def defagu ko fi? Naka la ñuy waxee ne Ousmane Sonko mën naa def lu gën li fi Macky def ci 6 weer? Ñaar yi benn mënu ko ci. Macky yàqu dong, yàq na fii, defar na fee, am na foo xam ne yàqu fa dara, ay gaayam a yàq, nañ waxante dëgg gi. Mais li fi Macky Sall doota def ci lu baax ci Sénégal ci 10 atam yee ak ñaar, Ousmane Sonko munta def lu toll noonu ci lu baax ci 6 weer. Benn ñaar, li fi Macky Sall def ci ak yàq moom ak ñoñam ci 12 at, Ousmane Sonko mënu ko defar ci 6 weer. Même Ousmane bu doon yàq sax te déclaré wul guerre, roplaan yi tiim Sénégal di bombardé, lu may mu yàq rek comme ni yàq gi doon amee, li fi APR yàq, Ousmane mënut a yàq lu toll noonu ci 6 weer. Da ngeen di chronomètre temps yi, ngeen muñ ba temps yi tolloo, bàyyi leen Pastef ba mu am 12 at, ngeen ne ko yeewu liñ fi def defoo ko fi, wala ngeen ne ko yow liñ fi yàq jagaloo ko. Mais yàq ak 10 at, Amadou, yàq ak 12 at, 6 weer du ko defar, mais defar ak 12 at itam, defar ak 6 weer mënu koo jot. Di leen wax ci xel.
Te bàyyi diaboliser bi ngeen diaboliser doomu aadama yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, boo gisee ma dugal vidéo audio yi bii ñu booleeg vidéo ak portale, xam nga sénégalais yi dañoo mën a bërëxal doom aadama ba tàmbal ko ci kàmb te duñ ko settantal. Xam nga kii li mu wax yépp moom ci biir wax ji dafa jàpp ne àddina yëpp benn banque dong moo fi am, loolu la jàpp. Ndax nee na kii 1000 milliards yi mu wax amul, ndax amul benn banque bu yóbbu 1000 milliards mu nangu koo jël. Est-ce que banque yi day mel ni tur yi ñuy tuddee nit ñi ci seen ndaay ak sa baay, boo xasee tudd nangam dootoo tudd leneen? Li Ousmane Sonko wax, li waa ji wax ak reetaanam yu bari yi weddiwu ko de. Moom dane amul benn banque booy yóbbu 1000 milliards mu nangu koo jël. Est-ce que nit mënta am alalam séddale ko ci ay banque yu bari? Loolu mënta nekk. Loolu mën naa nekk. Xanaa banque yu ndaw yi ndaw ndawaan yi sax mën nga koo séddale. Yow boo demee ci PAMECAS, boo ko joxee ba 20 millions da koy jël. Soo demee ci Bank of Africa, boo ko doon jox ba 100 millions daf koy jël. Ñaata banque nekk ci àddina bi? Li mu wax moom dëgg la, amul benn banque benn rek nga dem yóbbul ko 1000 milliards mu jël ko. Ba mën ngaa jël 1000 milliards nga séddale ko ci 1000 banque, mbaa nga séddale ko ci 2000 banque, mën naa nekk. Kon wax ji lim ko weddee munta nekk. Bu fekkoon dañoo wax ne am na benn loi universelle boo xam ne ni mu ñiñ ko tërale mooy banque boo xasee dugal 1000 francs, lépp loo amati fa nga koy dugal, kon danañ ne nit ki munta am 1000 milliards ndax mënu ko dugal ci banque boobu te laaj ñu ko fu mu ko jële. Waaye su fekkente ni amul loi buy wane ne banque boo xasee ubbi compte lépp loo amati fa nga koy def, bu fekkee loi boobu amul, nit mën naa séddale ci àddina bi 1000 milliards te kenn du ko xam. Te xanaa fii la 1000 milliards rëy, 1000 milliards yu Sénégal boo ko demee wocci ko euro, wecci ko xaalisu Union soviétique, wecci ko xaalisu Amérique, wecci ko Arabie Saoudite gi nga xam ne benn rial 600 francs la Sénégal, est-ce que 1000 milliards yi dana rëy? Dootul rëyati. Nit ñi dañoo yaakaar ne ay dof la ñuy waxal, nit ñi dofatuñu. Dañ ma jox 1000 milliards rek ne bàyyi leen ko, amul fu mu ko denc ndax banque bu mu ko dugal mu bañ. Nañ ma jox 1000 milliards, benn dinaa ko weccu ay dollars, dootu matati 1000 milliards. Ñaareel ci xaalis bi ma yoree, du bu ma ko weccee ca xaalisu Amérique du mat 1000 milliards, dootu ko matati. Waaw, ñaareel bi su fekkente ni banque bu neex waaye dugal alalam, bu la neexee nga départager sa alal ci banque yu bari. Ñaareel bi, 1000 milliards du ay banque rek, du xaalis kayit rek moo koy doon. Nit ki mën naa am 2000 milliards te yow doo ko gis ci loxoom. Xaalis xaalis la, luy jar xaalis xaalis la. Loolu la nit ñi war a xam, xaalis xaalis la, luy jar xaalis xaalis la. Yow 15 000 hectares rek soo ko amee, 15 000 hectares yoo xam ne dafa am titre foncier, soo ko amee ñaata la? Xamul lu nekk Sénégal. Ñi wax ni xamuñu lan moo nekk Sénégal. Xanaa ñi ñuy contrôler kay ngeen di wax, waaye ñi xel dul contrôler, ku contrôler woon seen alal soo ko waxee dañ lay génne réew mi. Ku leen ne alal rek mooy xaalis, alal rek du xaalis. Nit ki mën naa am 1000 milliards te boo demee ca kontam doo fa fekk 100 milliards, waaye blanchir na ko, dugal ko ci yeneen, dugal ko ci yeneen yëf yoo xam ne alal la juy taxaw jonn. Moo tax bu nit ne évaluer nañ alalu diw mat na 1000 milliards, Bul ko forcer ci ni 1000 milliards yoo xam ne ay milliards yu ñu takk teg la, bu ko forcer ci loolu, bu ko ci forcer. Mën naa nekk milliards yu ñu takk teg, mën naa nekk milliards yoo xam ne yii ay valeur la yuñ mën a valoriser ba mu yegg 1000 milliards. Ñaareel bi, li mu lay wax ne 1000 milliards amul benn banque booy dem jox ko ko mu jël ko. Xanaa moom dafa defe ne nit ñi seen bopp yi amul ndox. Kon àddina bi yëpp daal, boo xasee am compte ci benn banque, dootoo denc feneen fu dul foofa.